Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téereb sunu boroom bi subhaanahu wa taala. Noo ngi war a tàmbulee tey jii ci fi sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala di waxe: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla. Foofu lañu war a tàmbule. Sëñ Cheikh jàngal nu ci aslaf, ñu sooga tàmbale insha allahu taala. Kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Jazakumullah xayran. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla alxurru bilxurri walabdu bilabd walabdu bilabdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bilma'rufi wa adaa'un ilayhi bi ihsaan. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala day wax ne yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla na ci Yàlla boole ñi nga xam ne Yàlla nangu na ne dañoo gëm Yàlla. Waxul sax yaa ayyuha alladina tu'minuun, dane yaa ayyuha alladina amanu, nga xam ñoom seenu ngëm sotti na ba àggal. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne jekk nañ ci lépp lu leen Yàlla sa borom digal ñu def ko. Mu ne kutiba alaykum, farataal nañ ci yéen alqisaasu. Alqisaasu mooy fayantoo. Buñ ne qasal athara mooy xeñ jeexit, koo xam ne dafay jaar jàll ngay xeñ jeexitam. Fartadda ala athaarihima qasasa qussiihi fa qalat li uxtihi qussiihi, mooy xeñ ko, mooy jaar fam jaar ngir bëgg a yegg ci moom. Alqisaasu mooy waa ji lim def, bu dee daa rey nit ñu rey ko, su dee ne daa jam nit ñu jam ko. Wal juruuxa qisaas, loolu maa ko farataal ci yéen. Mu indi nag loo xam ne boo xamut démb nam tëddee woon dana jafe ci yow nga xam ko. Banu Qurayza ak Banu Qaynuqaa ak Banu Nadir, ñetti giir yi ñoo nekkoon Madina. Banu Qurayza doon giir goo xam ne dañoo yëg seen bopp lool, ba tax na soo leen rayaloon ab jaam ñoom dañ lay rayal as gor, ndax dañoo wax ne ñoom seeni nit dañoo Doon ñu am solo ñoo xam ne tolloowuñu ak yeneen nit yi des. Ba tax nag boo leen rayaloon kan ab jaam, bu ñëwee ñoom bu ñuy rey duñ rey ab jaam, ndax ñoom seenub jaam ma ngay tolloo ak gor fële. Soo leen rayalee jigéen, ñoom bu ñëwee góor la ñuy rey. Loolu te ñoom ñëpp ay yahud lañ. Wala nga ne arab yi ñoom itam bokk na ci seen aada mooy ak ñàkk a nawlonte ci buntu bu mel noonu. Ba tax na léeg-léeg boo reyee kenn ci ñoom, ñoom buñ reyee, buñ ñëwee du jéem a rey ka nga xam ne moo rey ka dee, waaye dañuy xool giir ga ci boppam ka ca doon kilifa ñu rey ko, ngir ne maanaam mooy sax mooy tolloog seen waa jooju noonu. Foofu nag Yàlla sa borom fi la indee ak maandute, wax ne alxurru bu dee moom la ñu rey, bu ñuy rey nañu rey alxurru, dégg nga? Waaye buñ la reyal ab jaam nga ñëw naan da ngay rey ak gor, as gor. Alxurru bil xurri itam day yóbbaale góor, su dee moom la ñu rey góor la ñuy rey, góor ga ko rey la ñuy rey. Wala abudu bu dee ab jaam moom itam dees na fayantoo bil abdi, bu dee ne daay rey moom jaam bi ab jaam, moom tam dañ koy rey moom jaam bi. Wal unsa bil unsa, bu dee jigéen daa rey jigéen, jigéen jooja dañ koy rey. Mu am nag luñ mën a taxaw tuuti seetlu ko fii, mooy su fekkoon ne as gor daa rey ab jaam, ndax dañuy rey gor sa? Buñ demee ci fuqahaa yi dañuy wax ne ñoom ñaar shar'an tolloowuñ, ba tax na jëmi gor bu reyee ab jaam maanaam fayantoo du am ci seen diggante ndax ñàkka nawlonte gi. Waaye ab jaam bu reyee as gor moom jaam bi dañ koy rey. Loolu sax dëgg-dëgg nekkut raajix. Li nekk raajix mooy wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, maanaam su dee ne jëmmi as gor moo reyub jaam, gor soosu dañ koy rey. Li nga xam daal moom xam nañ ne du nekk mooy bu ne ki reyee da di ab jullit, kamu rey nekku bi yéefar, moom ak fayantu du am ci diggante bi, joxe di la ñu mën a def, ndax imaan bakkan bi ak koo xam ne bakkan bi dégg nga ma imaan nekku fa tolloowuñ. Duñ xool itam ne kii reyee boroom xam-xam la, xëy na daa mer rek, boroom alal la, kii mu rey ku réer la, ku ñàkk la, du tee bakkan bakkan dong la. Bu dee kee daa ñaaw lool, kee rafet lool itam, bakkan bakkan dong la. Alxurru bil xurri wal abudu bil abudi wal untha bil untha. Bu lislaam doon atte, lii mooy dox ci ëtti attekaay yi, mooy tribunaux yi, lii moo fay dox. Léegi nag fa man ufiya lahu, baatub afa day liñ ci mii noonu muy ànd ak an, summa afawna ankum, afa allahu anka. Waaye fii lan moo tax afa ànd ak laam? Afa lahu, afa bu àndee ak an, benn mu dellu ci bàkkaar bi ci boppam, wala mu dellu ci ki tooñ ci boppam. Amma bu àndeek laam nag day dellu ci ki tooñ ak jëmmi bàkkaaram, bàkkaar bi mu def. Su dee ne moom mi rayee daa amul njëggal gu ko bàyyi ko min axiihi ci mbokkam, mbokkam man kañu rayal, bu dee day doom wala dañuy ay doom wala day baay, su dee ne moom daa baal kii nga xam ne moo rey mbokkam mi mbaa doomam ji, su boobaa qisaas du am.
Lan mooy am? Mooy fattibaa bil maaruf. Ñoom ñi nga xam ne ñoo deele, moo xam ay doom lañ ñu rey seen baay wala muy baay bu ñu rey doomam, nañu topp ki nga xam ne moo rey, toppe ko bil maaruf, bañ koo gëtën, waaye rek jikko ju rafet daal di ñëw aku jéggale ak njullite, ñu topp ka nga xam ne moo reyee bil maaruf te bañ a doon lu ñaaw, ñu topp ko ci njekk. Lan lañ koy topp? Mooy diye jum war a joxe. Diye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci ay xadis yu set wicc yoo xam ne ku dem ca téere xadis yi fekk ko ca. Bu dee waa ji daa bokk min ahlil ibili, ñi nga xam ne ay gileem la ñuy yar, ñaata gileem la war a joxe? Bu dee daa bokk min ahlil fiddati wa min ahli dhahabi, lan la ca war a joxe ak nu muy toll? Loola yonent Yàlla Muhammad leeral na ko mu leer nañ. Ñoom ñi nga xam ne am nañ sañ-sañ bu mat ci topp kii nga xam ne moo rey seen mbokk mi. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultaana. Koo xam ne dañ koo rey xaala kawnihi mazluman, te bañ koy rey dañ koo tooñ, ay kilifaam man Yàlla jox naa leen ab sañ-sañ ñu mën a topp ki ko rey. Faqad ja'alna li walihi sultaana, mën nañ ne ko niij ne ko nuus yóbbu ko ca këri attekaaya ne kii moo rey suñ mbokk mi, buñ baalewut ñu rey waaj, ndax bakkan gënul benn bakkan. Dund gi la Yàlla jox sa borom ci mbaaxam ci yërmandeem, nga sañ a dund di nooy yeeka dem ak a dikk, moom la joxoon kee nga rey. Dégg nga? Kon nag gannaaw yow yaa mën a jàkkaarloo ak doomu aadama muy ku gëm Yàlla, nga ne ko deq ren ni mbaa nga dóor ko bal mu faatu, dund gi nga xam ne moom la doon dund, sa dund gi gënu koo yey, kon dañ lay rey. Sa borom Yàlla nee na wa adaun ilayhi bi ihsaan. Su ko defee nag ñoom ñooñee nga xam ne ñoom lañ baal, wala kookee nga xam ne moom la ñu baal, moom na daal di am pas-pasu liñ koy laaj muy dee ji, mu joxe ko, te joxe ko nag bi ihsaan, ci anamuk lan rafetal, bañ a ñaawal. Xool leen jikko ju rëy ji nekk fii. Gannaaw buñ la rayelee sa doom, mbaa ñu rayel la sa baay, mbaa ñu rayel la sa jabar, Yàlla day jox na la ñaari sañ-sañ. Man ngaa qisaas, baalewuma, am nga ci sañ-sañ. Baalewuma, am nga ci sañ-sañ kat. Baale naa itam am nga ci sañ-sañ. Sun borom Yàlla subhaanahu wa taala ci ay atteem day sàmmonteeg doomu aadama ni mu tëddee. Am na koo xam ne jikko ya jikko ja kawe na ba nga xam ne mën naa baale. Am na koo xam ne jikkoom dafa yabamaay rek, mënta baale, ndax daal mënta gis kii di dox nii di dem ak ñëw, yor ay doomam, yor ak këram, di dugg otoom di wàcc ba noppi jële fi baayam, loolu moom mënu koo gis. Wala man intasara ba'da zulmi fa ulaika ma alayhi min sabil. Kooku kenn amul ci moom aw yoon, ndax dafa fayu gannaaw buñ ko tooñi baagal. Bu dee nag daa jàll ci ak mbaax, ci ak jéggale, ak di séentu njéggalu Yàlla subhanahu wa taala ëllëg, loola itam beneen dimension la. Loola beneen dimension la, maanaam ab tolluwaay la bu nit di toll. Rahmatullahi alayhi, saa yu ma tollee fii sama xel dem ci walidi, daa toog ci buntu kër bi, ñu tegal ko ab toogu, ab bërle fiir koo xam ne ab sëtam la bu ñuy wax Moustapha, doom la ci sama mag ji ñuy wax suñu Seex, jaar di jaar ci kawam. Safoor bi wàcc bëgg a daw, Baye Modou fet su ko bu ñëw, mu ne ko ah looy daw yow kay, ñëwal ñu ñaanal la. Booba kenn jëlagu néew bi. E ko tàllal la loxo yi, bu ma wax nag say bokk, ndax soo ma waxee say bokk day mel ne su ma la baalee ñoo tax. Ki nga xam ne mooy sab sëriñ ci dëkk bi itam soxlu ma koo xam.
Ne ko bisimilah, tàllal, mu tàllal, ñaanal ko. Mu daal di jug, daal di dugg ci biir kër gi, ne sëñ Seex: yow mayuma la li feeg yaa ngi dund ngay teg bët safoor bi. Dégg nga, loola jeex. Sëñ Seex moo ma nettali, nee na ma boo maa ngi Italie, ka nga xam ne mooy borom bërle ba mu yëgee ne moom safooram ba daa faat saa doom, mu woo ma téléphone ne ma dama laa bëggoon a gis defal la. Ma ne ko dañ ma ko tere, dañ ma wax loolu. Booba ñun fa la ñu fekk ci kër ga. Waaye li nga xam ne mooy li ci rëy mooy toog nii jàkkaarloo ak sa sët boo xam ne yaa jur baayam, ab bër la jaar ci kawam. Waxuma la ngay fayantoo naan jàpp leen ko bu mu raw de, waaye nga ne ko da nga koy ñaanal. Te dëgg-dëgg jikko ju kawe la. Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ku manoon lu mel noonu la, baaleeg jéggale. Daf daa wax ne mer ku ko def noppee muus. Daf daan wax ne mer dañ koy yàbbi, kenn du ko wan. Man mer naa ba tàyyi, ñëw mu ne ma yàbbil, ma yàbbi, mu naa ma jeexut de, jeexut. Mu ne nga ne mu ne jeex, demal. Waaye kenn du mu ne bu ko fanaanoo de. Nee na wolof li muy wax naan lu waay denc 40 guddi jariñu ci mer bokku ci, 10 at boo ko denc doo jariñu, yàbbi rek. Mer nag Yàlla ko bind doomu aadama. Waaye yonent Yàlla Muhammad nee na loo xam ne boo ko defee mu jural la mer, laa taxdab. Ba ko waaji ne ko dénk ma, lu mu ko laa taxdab, mu ne ko dénk ma, ne ko laa taxdab, dénk ma, mu ne ko laa taxdab, bul mer. Dafa daan neex ci moom lool ñu def la dara nga ñëw jéggale wala nga baale. Kon koo xam ne dañ koo baal min axi, xoolal Yàlla ki reye ña nga xam ne ñoo koy baal, am na lum leen lëkkalee, mooy ñooña ba léegi ay mbokkam lañ. Kon ndekete ki rey nekkatu bi yéefar. Wa in taifataani min al muminina qtatalu, foofu ñaari kuréel yu bokk ci way gëm Yàlla ye bu ñu rayantee, waxut minal kufaari de, ndeke ñaari jullit mën nañoo jàmmaarloo ci mer ak juyoo ba rayante, te fekk sax ñoom ñëpp mën naa am Yàlla nangu leen seen ngëm Yàlla googee, ndax kenn ku ci nekk da nga yaakaaroon ne ci dëgg nga nekk. Bokk na nag ñoo xam ne fii dañuy xeexoo nii rek ci ay caaxaan, waxuma loolu. Kon xool leen ñoo ñii toppe, ñi am sañ-sañu toppee nañu toppe bil maaruf, ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp nañ jooxee lañ leen di laaj bi ihsaan. Zalika, lii nga xam ne maa ko yoonal man Yàlla, taxfiif ak wayafal la gu bàyyi ko fan min rabbikum, ci seen borom mi leen moom. Yokku ca lan wa raxma, yërmandeem la itam nag, ndax mënoon naa wax ne ko raye daal fu mu mën a dugg ruqalti leen ngeen rey, waaye gannaaw indi nañ buntu mën a baale ak mën a jégale ak mën a laamisoo, ñu dugg ci ab ruq. Sallaahu da ko tëy, sallaahu da ko kiiw rek ngeen jégal ko rek, ñooñu itam nangoo jégale. Mu des ab laaj, soo doon na ñetti doom, ki dee bàyyi na fi ñetti doom, kenn ci doom ya baale, ñaar ña lànk ne duñ baale, nu ñuy def ak waaji reye? Keneen
Bu keneen d'accord fekkee ñaar ñoo
moom kay goxas baal rek jeex na. Rey mënta séddalikoo di, mënuñu wax waaji dañ koy rey nisu rey lañ koy rey wala urubu rey. Ñetti doom la fi bàyyi, moom mi ñu rey ñett ñooñee, kenn ka wax ne moom baale na, ñaar ña baale wut, du tee waa ji kenn du ko rey, ndax gannaaw ak baale xas na am ci bàyyi ko ci kenn rek. Ah kay, man kay ñàkk a rey kële la ñuy wax, maanaam xisaas moo dul am su boobaa, waaye diye dana am. Wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa wa man qatala muminan xataa fa tahriru raqabati mumina ak lan wadiyatu musallamatun ila ahli illa yasaddaqu fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafa déet kaf
Huwa kafaaratu.
Bu ma indil xayrun de, maa katab naa laa nekk.
Dama la bett moo tax. Am na iskaal bu nguur sa saaxo di wax ci su fekkee ne daa am koo xam ne da dib jaam, Yàlla dogal mu njaalo, ñu war koo dóor lan genn wàllug la ñuy dóor gorña. Fa ida uxsinna fa in atayna bi fahisha fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al adabi. Loola mooy bu dee ne ki njaalo dadi ab jibéer du as gor, nañ ko dóor xaaju la ñuy dóor ña nga xam ne ay gor lañ. Iskaal bi bëgg indi foofu mooy bu fekkee ne rey la, mu ne rey mënta séddli ko, moo tax mu daal di sànni xadis ba nga xam daa ñëw ci buntu bu raj mu. Iskaal bii des na ko jox moom itam mu xool nuñ koy lijjantee. La muy dàq fële moo ñëwaat fii, mooy ñett kenn ki baale nu ñuy def. Dañuy xool ñett ñi ñu ne ñoom kat dañoo taxaw taxawaayu ñetti personne, kon kenn ki baale lim baale ab sulus lay tollool, kon nañ rey waa ji ab sulus, sulusu rey lañ koy rey. Mënul nekk, mënul nekk. Diine kenn du ci demee am xel, dañ ci demee ay lan, ay nusuus lañ ciy demee, waaye kenn du ci demee am xel. Xelum rek, xel rek, xel nit ñi dañoo tolluwut ay xel. Moo tax Yàlla bàyyiwunu nuy demee sunuy xel, waaye daf noo wàcceel loo xam ne day ñëw niital xel yi ba ne xel yi xam fan lañu war a jaar. Léegi nag waa ji baal nañ ko ba àggal, ba joxe na diye ba àggal, moom daal amut lu may di dox rek, ña ko baaloon am ku ne ku ci réll mu dee, mu dee. Fa man i'tada, koo xam ne jalgate ne ba'da dalika, ginnaaw lii mooy ak jéggale am na bañ laaj waa ji diyee ba àggal, nga ñëw rek daal di dalaat ca kaw ka nga xam ne moom lañ baaloon, yow day mbay wa nga dugg nga ne rubba yow. Fa lahu adabun alim, mbugalum Yàlla nga koy néggandiku mu tar sax. Ñi bu ngeen demee bay fayu itam, bu ngeen demee suratul Isra yi, bu ngeen demee bay fayu itam, bu leen ëppal ci fayu gi, kenn lañ leen rey, rey leen kenn. Fala yusrif fil qatli, bu mu ëppal ci rey gi. Ki ñu reyal day kilifa ko kon 40 la ñu rey fële, déet sëñ bi. Fala yusrif fil qatli, bul ëppal. Ak maandu mooy nga yam ca la nga xam ne moom lañ la def. Waa ji dalaalan rëkk, boo mënta baale ba yow rëkk ko rëkk wu mel ne yum la rëkk. Fa man i'tada alaykum fa'tadu alay bi baatu bu bi naxwi de bi misli ma i'tada alaykum. Te loolu xam nga daa yombut, maanaam rëkk rëkk wu yem ne wiñ la rëkk, ndax saa boo xam ne yaa ngi fayu rek, fayu moom bakkan ji daa dugal moom faaw rëkk rëkk rëkk. Moo tax baale moo gën foofu. Seet leen ko rek ci xale boo xam ne dañ ko tooñ de, nga woo ko ba mu ñëw nga ne ko fayul, li ci gën a bari dana ko fa rakiyaat. Ndax fayu olof nee na moo taggee mënu yam ci tolloo ci daa yombut. Tagg nit ñi yam ci fa nga war a yem ak di fay yam fa nga war a yem yombut. Moo tax la ca kii rek mooy baale. Wa in aaqabtum, xool leen, fa aaqibu bi mithli ma uqibtum, lu ci topp, wala in sabartum la huwa xayru li sabirin. Ndax xam na foofu moom yegg fa daa yombut, waaye ko xamante mu gën. Gis ngeen nañ tàggat suñu bopp ci makaarimul axlaq. Fii ne balaa ne koo gis nii mu nuru la lool ab yaaram nii, xaaral nga tooñ ko rek. Waaw, mën naa doon ko yàgg ci jàkk ci sax di mën a kii lool, waaye gis-gis boo ko laalee ci nga xam ne mu nekkati kii maanaam ba léegi des na lu bëree bëree bëri. Waaw, doomu aadama dafa doyadi, waaw dafa doyadi. Fayu ga mi fayu sax xëy na nag loolu du ak ñàkk ci sax, waaye daa matul rek, day ku matul rek. Ndax Yàlla bu ngeen seetloo ci Alxuraan buntu baale ni mu ko ubbee, Wali afu wali yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa in taafu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Yàlla jéggale rek la bëgg, ndax moom tam daa mën a jéggale, moo tax Yàlla nu jéggal suñu bakkaar yépp. Borom bi nee woon na kon kutiba alaykumul qisaasu fii ji mooy daa yor maanaam ba u sababiya. Yonent Yàlla Muhammad nee na daxalat imraatun fii hirra ay bi sababi hirra. Kon fil qatla ci lañu, ci sababul qatla jamu qatil mooy ñi ñu rey, ci lañuy war faratala ci yéen li nga xam ne mooy alqisaas. Yàlla sama borom ñoo ne walakum ñeel na leen yéen jullit ñi fil qisaas ci fayantoo, rokki ma rokki, loolu xayaatun ak dund ci nekk, dund gum mat sëkk. Ndax saa waay saa yu ko wóoree ni kii saa yu ko reyee ba kooka ñàkk ba kanam, moom itam dana ñàkk ba saas. Li arab daan wax bu njëkk naan alqatlu anfa min alqatli, ibaara alxuraan bi da ko ëpp balaaxa, ndax boo ne alqatlu anfa min alqatli da ngaa takraar alqatlu ñaari yoon. Ndax fil qisaasi xayaatun ji am na takraar? Déedéet. Ñaareel ba bi nga ne alqatlu anfa min alqatli, gannaaw yow ak dund nga bëgg a indi lépp di ay qatlu rek, alqatlu anfa min alqatli. Sa borom Yàlla gisoo baatu qatlu sax indiwu ko fi, sa li bëgg mu ñëw lay indi mooy xayaatun. Beneen bi itam alqatlu zulman, alqatlu qisaasan anfa lil qatli zulman. Faaw nga indi wax jooju, way laa wax ju du jub. Te léeg-léeg sax alqatlu gën a yokk ak qatlu sax far benn yoon. Li nga xam ne mooy li baax mooy qisaas. Ku ñu yóbbu kër ca yoon daal, te li ñuy wax yoon ci mooy diin rek, bu diin doon dox, ku yóbbu ci yoon ñu ne da ngaa rey diw daal, ñu rey la mu jeex rek. Ah, soo yow da ngaa gën a yey kenn ci dundu waa ji, gannaaw faagaagal nga ñu faagaagal mu jeex rek. Waaye bu dul loolu li fi am rek moo fi am. Bakkanum nit ci boppam daa foor. Yow peine de mort bu fekkee ni ko fee jëlee, lan moo am? Tëj la, tëj kaso. Sëñ bi tëj. Léeg-léeg sax waa ji gën faa dëngee far mu jeex. Am na ñooñ bañ leen tëjegut lañ gënoon a jub, ndax da ngay ñëw ci kaso bi ñu boole laak ñoo xam ne si ay reykat nit lañ. Yéen a bokk maanaa seenub liggéey, yéen a ko bokk. Nga toog waaj naa man de ñuy waxtaan, dañu xam dañuy waxtaan nag. Am ko naan man de man gàtt gàtt kil naa trois, te yow benn kenn nga kil, yow kenn nga kil, kon da ngay xeeb sa bopp. Wala nga fekk ko naan maanaam man de 12 personnes kil naa leen, ba noppi di ko naan ataaye nag, di naan ataaye ak di ree. Yow da ngay xeeb la nga def. Moo tax bu ngeen seetloo ci diine ci njëlbéenu yonent Yàlla Muhammad ab kaso amutoon. Lan moo amoon? Ku ñu masaan a jàpp ci jàkk ji lañ lay yeew. Jàkk ji moo ne woon kaso bi, muy barab boo xam ne bu baax la. Barab bu baax boo fa nekkee nii, léeg-léeg say morom ñëw ànd ak sinum jàpp, léeg-léeg imam bi jàng alxuraan ngay dégg. Loolu day su maamatum nu usaal bañ ko jàppee yeew ko ci jàkk ji, dañ ko bàyyi rek mu tuub, mu tuub ci lislaam. Su fekkoon ne barab yooyu noonu la tëddee, ñu fay yóbbu ay nit ñoo xam ne si dañ fay jàngale alxuraan, ñu ne kaso bi ku fi dugg bala ngaa génn da ngay mokkal alxuraan, ku mokkal nag moom ñu bàyyi nga dem, waaye na fekk itam ñu jàllale la fe ñu firi la alxuraan ji ba nga xam li nga def yow ni mu garaawee. Ndax nit nag faaw ñu yar ko nag. Yéen da ngeen a yaakaar ne Yàlla daa bind jaam ñi rek bàyyi leen noonu, kenn ko ne lu waay neex def. Alxuraan la wàcce pour mu jubbanti nit ñi. Alxuraan koo xam ne xamoo ko sëriñ bi, Yàlla xam ne ne sa njub dana jafe lool. Alxuraan ak leer la, dafa doon ak leer. Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina, ak leer gu leer naññ la goo xam ne day jubal doomu aadama. Sa borom Yàlla nee na walakum ñeel na leen fil qisaas ci fayantoo, rokki ma rokki, ku rey ñu rey la, loolu xayaatun ak dund moo ci nekk. Yaa ulil albaabi, yéen waroom xel yi laay waxal nag. Waxuma ñu ñaay maanaam waaw laay sit nangam a nangam, waxuma ñooñu de, parce que yenn saa yi dañuy indi ay atte yoo xam ne si daa dàqonte comme xel lool. Su ay morom suñ morom yi jaama koy tër nii rek teg ko noonu. Ay gars yi jàng ko nag, sëñ bi ñaan li kii waa ji lu la def, droit la def, droit can ban droit? Ay droit la def laa wax.
Bàyyi fi droit bi Yàlla bi nan droit la def? Ah, bu dee droit bu tegu ci yoon bu dëppoo l'islam de moom, l'islam moom fu ak maanu nekk rek ma nga fa. Waaye léeg-léeg day nekk ay droit yoo xam ne du dëppoo l'islam, du nekk l'islam. Fi li jaaru woon mooy waroom xam-xami l'islam yi ci boppam, bu l'islam doon dox tey, ñooy nekk ci tribunaux yi. Da nga ñëw fekk benn waay boo xam ne fi da lay wóor ne kii nitu alxuraan la, da lay wóor ne kii ko ragal Yàlla la, mu jàng diine ji ba xam ko. Bu toogee la muy wax lépp ay laaya lay doon ak i xadis. Te ab julit boo waxee laaya wax bu xadis kay, wax dëgg Yàlla dana xam ne maanaam amut lu muy wax. Nga xam ne dañaa bismillahi rahmaani rahim, kii nga xam ne moo rey Sàmba mi, ah, biñ xoolee aaya ni mu tëddee wala ahadis yi, gis nañ ne moom faaw dañ koy rey ndax sa borom Yàlla daal di jàngalaay ñëpp déggandoo ko. Nga xam ne kay dee moom dana xam ne laayaa ko rey, ñooy ñibbi itam danañ xam ne waa ji ab laaya ko rey. Bokkut ak loo xam ne sa morom jaam rek moo ko tër. Bu dee ko njaalo, buñ ne waaw zanetu wa zani, juge bi loolu lay wax, moom lay jàng. Fajlidu, gannaaw nga xam ne laay ji loolu la wax, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kon yéen ñaar ñi nga xam ne ay dóorkat ngeen, mën ngeen a ñëw. Day am solo. Waaye sëriñ bi, ñun ñoo ngi ci jàkk yi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi dem Màkka, waaye atte Yàlla yii moom ñoo ngi ko teg nele. Te ku ko tudd nag ñu ne maanaam terroriste la. Saa waay daa bëgg a dugal ci bopp nit ñi maanaam loo xam ne fi bopp nit ñi li ma ciy dugal mooy wax Yàlla kefe. Nit bu fi toogoon di wax loo xam ne fi atte ay gaay dong ñoo ko tër, dégg nga, ay nit dañ ko ciy naw naan saa waay ku xam droit la. Moom itam xam nga article, les articles, xam nga. Wax sëriñ bi, ñun aayaat yi lañ soxla sëriñ bi. Tilka ayatullah, tilka xududullah, fala taqrabuha. Bu jaadoo xam nga ay aayaat yi fee lañ ko teg léegi, ay article lañ fi indi. Ñu ko tër xamuñu seen day, xamuñu seen ëllëg, seen tay sax xamuñu ci dara. Waxtu julli daa jot. Marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp, te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule, ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe, ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ci biir barab bi ci matériel, ñu fexe mu mat sëkk. Kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi, yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi, da nga am kontaante lool, ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko Yàlla day jëmmal nañ ko. Rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu dellusiwaat ci jataay bi. Noo ngi woon ci sunu boroom wax gi mu wax ne su doon yéen a ngi jëfandikoo samay atte, te mooy koo xam ne daa rey ñu rey ko, kon dund gi dana bari lool, ndax doomu aadama bëgg na boppam ba nga xam ne wóor na ko ne su ko wóoree ne diw mii su ko reyee dañ koy rey, su boobaa du sax da koo bëggut a rey, waaye jëmmam la bañ a ñàkk, moo tax du ko rey. Te su boobaa kon ak dund dana yaatu, ndax moom dana dund, kam naroon a rey itam dana dund. Foofu nag Yàlla waroom xel yi lay waxal, yaa ulil albaabi, waroom xel yu ñor yi, waroom xel yi nga xam ne sax da nga yaakaar ne am nañu xel, fekk yoruñu ay xel. Ndax xel bu sellee tarafet, boroom day gis bu baax a baax nangam ji buñ ko defee lan moo ciy juddoo, nangam ji buñ ko defee lan moo ciy juddoo, mooy ak dund. Ndëngte gu néew. Waaye su fekkee ne kenn ku ne boo meree diw rek daat koy mën a rey, ndax xam nga ne mën naa am sax danañ la tëj rek, waaye kenn du la rey, ah, su boobaa rey gi du fi gaaw a jóge. Ndax Yàlla mi nu bind moom rek moo mën a àtte loo xam ne day lijjanti sunu mbir.
Moo tax ab atteem dara gënu koo rafet ci ñi nga xam ne dañoo am yaqiin. Wa man axsanu min Allahi xukma li qawmin yuqinuun. Ñi nga xam ne am nañ yaqiin, du ñu nattable mukk ne li bàyyi ko ci Yàlla rek a jub, ñooñu du ñu nattable moos ci ne atte Yàlla yépp noonu la tëddee. Laallakum tattaquuna, ndax lee ngeen ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla moom weesuwut bàyyi xel sa boroom ci ay ndigalam, bàyyi xel sa boroom ci ay tereem, doo ko laal, bàyyi xel sa boroom ci ay dogalam. Boroom bi indi beneen atte boo xam ne mi ngi jëm ci li ñuy wax alwasiyatu, muy dénkaane. Kutiba alaykum, farataal nañ ci yéen lan lañ farataal ci yéen? Xanaa alwasiyatu, ndénkaan. Ida xadara, bu fekkee ne daa teewal almawtu, sababi dee, ahadakum, kenn ci yéen. Maanaam bu dee ne am na kenn ci yéen koo xam ne gis na ay màndarga yu koy wan ne day faatu, du dund, du dundaat. Docteur yi benn xamal nañ ko li la dal, mbaa moom xam na li ko dal tam wóor ko ne lii moom du luy dëpp. Foofee day borom bi nee na waajoo ji su dee daa bàyyi alal ju bëree bëri, in taraka xayran, bu dee bàyyi na fi alal ju bëree bëri, kooku de farataal naa ci moom alwasiyatu, mu def ndénkaan. Ndénkaan li ci kan la koy jëmee? Xanaa lil walidayni, ñeel ñaari wayjuram, wal aqrabina, ak ay jegeñaaleem. Lépp nag tegu bil maaruf, ci njekk, xaqan, mbir mu muy àq, alal muttaqina, ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Laaya ji ndax muxkama la wala ndax mansuuxa la? Ñenn ci ulama yi, ulama tafsir, dañuy wax ne laaya ji dañ ko folli, ndax Yàlla kat su ko neexee mu folli ci li muy wàcce lu ko ca soob, indi leneen loo xam ne mooy gën ci nit ñi. Ndax ñaari waajur ku ne xam na ne Yàlla jox na leen ab cër ci wàllu miraas bu leer nañ. Benn muy ndey wala muy baay. Ndey benn mu donnu ab sulus mbaa mu donnu ab sudus. Baay benn mu donnu ab sudus mbaa mu jël alal ji lépp. Borom bi nee na wali abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma taraka in kaana lahu walad. Ndey ak baay kenn ku ci nekk nañ ko jox ab sudus, muy alal ji bu ñu ko defee juróom-benn xaaj, ñu jël juróom-benneel xaaj ba jox kenn ku ci ne ci ñoom ñaar. Bu fekkee ne néew ba daa am doom, bu dee néew ba daa am doom, in kaana lahu walad. Bu dee néew ba nag daa faatu te amul doom, kon duñ am sudus. Fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawaahu, kon fa li ummihi athulus. Ndey soo xamee ne doom nekku fi, doomi doom nekku fi, lu mat ñaari mbokk nekku fi, day donnu li nga xam ne mooy ab sulus. Bu fa doom nekkee mbaa doomi doom nekk fa mbaa lu mat ñaari mbokk nekk fa, mu doon ab sudus. Baay itam noonu, bu fa doom nekkee day doon ab sudus. Su fa doom ju jigéen nekkee nag mu doon ab sudus di négganiku, ndax doom jigéen mënta jeexal alal, la des mu jël ko. Kon gannaaw Yàlla indi na fa muy jàngalee miraas lu jëm ci ndey ak baay muy ñaari wajur, comme kon fii dañ naan atte bi luñ folli la. Bu dee al aqrabiina itam, ñi nga xam ne ay jege ñaale lañ, ña nga xam ne ca ñoom dañoo doon i bokk lañ war a am, sunu borom Yàlla subhanahu wa taala leeral na ko mu leer naññi. Am ñeneen ñu wax ne déedéet, aaya ji ba léegi nekkul man suuxa waaye muxkama la. Ñaari wajur yi Yàllay wax fii mooy ñaari wajur yi nga xam ne waruñoo doon. Mel na tey jii nit ki Yàlla baaxe ko mu dugg ci lislaam, ndeyam ak baayam dugguñ ci lislaam. Su fekkee ne màndargam dee daa feeñ ci moom, la gën a rafet mooy Mu ne nañ ma joxal sama ndey, nañ ma joxal sama baay nangam, te loolu mu doon lu muy dénkaane. Loolu sax mën na leen a jooñoom ci ñu xam ne kii kat diina ji mu nekk diina ju rafet la, diina ju yiw la, mën na leen sax dugal ci lislaam. Jegeñaale yi nga xam ne itam moom la Yàlla wax fii mooy jegeñaale yi nga xam ne duñ doon, lu mel ne sa nijaay. Xam nga nijaay doon ku demoon bay waaj a génn àddina am loo jël ci sa alal ne dama bëgg ngeen joxal ma ko sama nijaay wala sa bàjjan, ñooñu say jegeñaale yi nga xam duñ doonu ca lañ bokk. Su fekkee dañoo wax ne laaya ji ba léegi muhkama la, kon su boobaa du am jafe-jafe. Borom bi nag def na ko muy xaq alal muttaqin. Dénkaane day lu am solo, ndax ñu bëree bëri dañuy topp rek yëngatub àddina, di dem ak a ñëw rek, di dugg ak a wàcc rek, ba xëy rek ne lasar duñ mën a demati. Yàlla ubbi leen buntub la leen faatoon lépp, ñu mën koo dabaatal ci buntub ndénkaane. Nga mën a wax ne ah, man kat bëgg naa sama nijaay ji, man Yàlla dénkoon na ma alal lool te mosuma ko bàyyi xel, bëgg naa ngeen joxal ma ko nangam. Ak koo xam ne sa jege ñaale la boo xam ne xam nga ne boo ko dimbalee Yàlla mën na koo suturaal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seet si na kenn ci saxaaba yi ku ñu wax Saad ibn Abi Waqaas, fekk daa tawat, dafa tawat, mu seet si ko. Bokk na ci ak waye fa moom sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi bu ñu wéradee moom mooy ñëwal boppam seet si leen. Nattaleen rek nga tawat nekk ci sa kër, nga amoon lu may jekki-jekki ni ñu ne yonent bi ñëw na, mu tiim la, mu wóor la ne kii yow lay seet si, yaa ko tax a jóg. Loolu xam nga ne rëy na lool. Loolu mboolem kilifa yi waroon nañ ko ci roy. Nga ne ay kilifa lañ ci wàllu diine, waroon nañuy roy yonent Yàlla Muhammad ci buntu bu mel noonu. Ndax kat daa rëy lool ci doomu aadama kum teg fi barab mu nekk ci ay tawat, kooko ñëw tiim ko, Yàlla mu ngi ko bàyyee nag alal joo xam ne dana ci mën a faj for benn yoon. Kenn gënta màgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Néew yi moo leen daan julleel boppam, moom ci boppam bam koy man mooy ñëw jullee néew bi. Léeg-léeg sax mu jullee koo xam ne da nga naan kii de xanaa wax dëgg Yàlla waru ko woon sax bàyyi xel. Amoon na seen soxna soo xam ne daa baaxoo woon ci biir jàkkee sallallahu alayhi wasallam, muy ñëw di for ay mbuus ak di for ay bant ak keroog ba mu génnee àddina, yonent Yàlla Muhammad da koo laaj daane waaw ana soxna si ma daan gis fii, soxna si jigéen ju ñuul la woon. Ñu ne ko daa faatu, mu ne lu tax yëgalu leen ma ak faatoom? Ñu ne ko booba xëy na daa xaw a guddi yow mel, mu daan ne dulluuni ala qabriha, wan leen ma fu bàmmeelam nekk. Ñu ànd ak moom yóbbu ko ba ca bàmmeel ba, mu jullee waat ko geneen jullee, ndax ñàkk a wayefal liggéey bu rëy boobu mu doon def. Alayhi salaatu salaam ci biir saxaaba yi am na nu mu doon dunde noo xam ne si lu mat a bàyyi xel la, ndax doomi aadama yi léeg-léeg ñooy àggale mbir foo xam ne si yow sa jëm bopp boo bëggut a dunde noonu doo dunde noonu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am nu mu bëggut a dunde, moo tax saxaaba yi xam ko daal di koy fekk si ci ñàkk gim ñàkk bëgg dundin sàngam. Buñ ko masaana seen muy ñëw, kenn kuy ñemee jug di ko gàttandu amut ci àddina, ndax dafa bañ loolu. Dañoo xamoon ñoom ñëpp ci ne muy ñëw rek ñëpp jug di ko gàttandu da koo bañ. Loolu moo tax bu ñu gisee mu ñëw dañuy toog fi ñu toog, bu ñëwee kum njëkk a dajal nuyu la, te fa nga xam ne fa la njëkk a kii dafa lay toog. Nga xam ne saxaaba yi bëgguñ ko bëgg, ñoom ñooy ñëwaat di ko wëlbati ko waat ba far fekkaat ko fa mu nekk ñu waraat ko. Waaye ñëw di jéggat moom mbaa ñu koy tegal dara mu cay toog, musu koo def. Bara kaw kaw yi nga xam ne musuñu koo xam, ku ci masaana ñëw faaw nga ne ay na Muhammad, comme ñoom ay tixet lañ, ana Muhammad, ñu naan ñu ne la mi ngi noonu toog. Su jugee war ca mbaama ma dem yoonam. Buy dem itam léeg-léeg mu togg kenn ci saxaaba yi ku mel ne Muaaz ibn Jabal, togg na ko ba tey ba noppi di waxtaan ak moom nag ci kaw mbaam mi. Waaw, leewul batiku naa ko yaa Muaaz atadri ma xaqullahi ala al ibad, ñuy waxtaan ci kaw mbaam mi. Kooku sëriñ bi wayef gi nekkoon ci moom ma ni su ko misaal, mooy royukaay bi nga xam ne mooy sunu royukaay ñun ñëpp. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana ci kan liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathira. Saxaaba yi buñ daan dox du jiitu ñuy topp ci ginnaawam, moom moo leen di jiital topp seen ginnaaw.
Waaye mësta jiitu mukk kenn di ko topp, kenn di ko topp. Ñoom moom ci boppam moom moo leen di jiital. Bu ci amee ku aw doxinam nangam bu xam ne muy doxee xawaru koo doxee, mu daal di koy yee ca loola, jubbanti ko. Romb na jenn jigéen ca armeel ya naan ko muñal yaa amatallahi isbiri, mu ne ko xam nga ne li ma dal dalu la de, li ma dal bu la daloon doo ma wax muñal de. Mu daal dem. Soxna sa am koo fekk daa ne ko xanaa xamu ne kii rasulullahi la, mu ne ko mu ne lan? Ah mooma de. Mu daal di ñëw fekk ko ci kër gi. Soxna si nee na bi ma ñëwee fekk ma fa ëbbëkk néeg, damaa ñëw rek dugg. Mu daa ne ko man muñ naa sabartu, mu ne mu daa ne ma asabru inda sadmatil ula, bala mbir ma ne xës booba nga waroon a muñ. Soxna sa nee na bokk na ci li tax xàmmeewu ma ko mooy damaa defoon ne ku toll nii buy dox faaw mu ànd ak mbooloo, waaye moom moo doon doxal boppam ci biir dëkk bi. Bu amee lu mu soxla ca marché ba mooy dem jëndal ko boppam, te bari lool ñu mën a yónni. Ba yéefari naan maali haada rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq, waaye kii moom xanaa du yonent, yaa ngi nekk ci biir jabi di jënd. Tey jii maanaam man mu ñàkk solo mi képp damay ñëw ci ab barab am ñaa ma sëñ bi del yónnee loo fi wut, lu ma fi wut say sama it laa fi indi. Xam nga nit ñi itam boo leen toppee ñoom ñooy dem ba yóbbu la foo xam ne si da ngay mujj mel ne yow lool asamaan sañ lay yóbbu, bay ba nga langal say tànk de. Waaw, ndax bu booy daanu nga xam nooy daanoo. Waaw, dañoo doonum texet noonu rek daal di bàyyi li ko noonu, buñ lay bàyyi ci dër ngay def. Xamal sa bopp yow yaay kan. Ba léegi mbindeef nga, innama ana basharun mithlukum. Yent Yàlla Muhammad masaana toog, ku toog ci wetam di raf sax faw mu dindi ko. Jenn waaye daa toog ci wetam di raf, mu ne ko li ngay def lan la? Ne ko man ab jaam la, innama ana abdun. Sama ndey fii la newoon daan lekk ay seel, sama ndey fii la newoon ci dëkk bi daan lekk ay seel, noonu la ko waxe. Kaanat ummi taakulul qadid. Moo tax yar boobu mu yar saxaaba yi, ci la leen yar, ci la leen yar ba nga xam ne kenn ku ci am dérapage amu ci, amu ci kenn koo xam ne si da ngaa jéggale yonent Yàlla Muhammad doon ab jaam ci kanam Yàlla. Waxtu nekk Yàlla ngi wàcc ay laaya di wane ne ab jaam la. Subhaanalladi asra, du wax bi Muhammadin, naan bi abdihi. Mam demee ba àgg mu ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Bi mu wàcc ci moom alquran mu ne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Alquran mu ne tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi. Ba mu demee bay woote mu ne wa innahu lamma qaama abdullahi. Isa buñ bëggee xaabaabal ci ay mbiram, Yàlla na ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, weesu dib jaam bu ma defal xéewal. Ndax bu ngeen xaabaabalee ci ay yëf rek day mujj maanaa daanaka dérapage day mën a am. Jenn waaye daa ñëw nent Yàlla Muhammad bu soobee Yàlla soob la, mu ne aja'altani lillahi niddan, da maa bëgg a def may ndennum Yàlla. Qul ma sha Allah wahda, neel bu soobee Yàlla donc daa di koy jubbanti loola. Kenn ñi matu ko wax ci àddina, kenn ñi matu ko wax. Tolluwaayam ba mu am ci diggam ak Yàlla kenn wérantewu ko, mbindeef Yàlla yëpp moo ci gën, kenn wérantewut loolu. Waaye moo ci gën a wayef, moo ci gën a ragal Yàlla, moo ci gën a xam Yàlla, moo ci gën a weg Yàlla itam nag. Amul met benn jaam bu mas a jaar fii ci kaw suuf gën koo xam Yàlla mbaa gën koo weg Yàlla, déedéet, amul, loolu amul. Ku xam Yàlla rek ci moom ngoo jëlee, moo ko jàngale ñëpp. Waaye noonu la àndeeg wayef gu toy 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 guddi gama ba mu fi jugee, guddi gam jugee alburaax tamit ànd ak moom. Alburaax fa mu teg bët ba fa lay teg ay tànkam ci gaawaay. Loolu ba léegi nii amaguñ lu gaawee noonu, avion yi sax gaawuñ noonu. Mu ne dégg ca gannaaw ga ànd ak dal, ànd ak sagoom, tiitut rëfut, te ak guddi la tukki, tukki guddi la ndax rañaan la woon. Asamaan su njëkk ñu ubbil ko, mu fekk fa kam fa fekk xàmmee ko, Aadama la fekk. Asamaan su ñaareel, asamaan su ñetteel, asamaanu ñeenteel, ba mu àgg sidratul muntaha la fa gis a gis ba mu ñëwee da ko wax. Dégg nga, foofee la gisee ak borom mu jox ko julli juróom mu ñibbisi. Fajar gi laa wax moo jiite fajar, defu ko jël mu dugg ci àll bi ñu naan dafa demal ci Yàlla mbaa dara. Moom ku ko gën a mat doo ko dégg ci kaw suuf si, parce que Yàlla da ko waajal nag waajtaay wu rëy la am. Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalata, Yàlla fi muy def risalaam da koy xam. Ko ne ku tëb rek ñu Yàlla yónni la, déedéet déedéet. Yàlla ba muy yónni Muhammad xam na la yow mii da laa yónni wut, xam na ne sàmm nga tudd da laa yónni wut. Ñëpp Yàlla xam na leen, kenn ku nekk li lay xamal ne Yàlla xam ne ñëpp mooy kum ci bëgg a tudd aw turam da koy tudd. Wazkuru fil kitaabi Ibrahima lay wax.
Wala mu ne wa Ismaila wa Idrisa wa dal kifli, daa ne kullu min asabirin. Gis nga ko, ñoom ñëpp xam na leen, waaye moom la tànn. Ba mu demee ba ca asamaan, la muy taaru lépp ak la barab ba di kii lépp, maanaam bëtam jàllut fa nga xam ne waru koo xool. Maa zaaxal basaru wa maa taxa, mu ànd ak yar ba rek lañ ko xooloo rek la xool. Yàlla ne foofu gis na fa kimtaan yu rëy rëy, laqad raa min ayaati rabbihil kubra, waaye da ko attan, moo tax da ko attan. Man waxuma la sax di àgg foofu, waaye am na loolu boo ko gisoon rek yow daanaka dootu ko nettali kenn ci àddina. Man waxuma la malaaka, waaye jinne dong boo ko gisoon, maanaam bis ñetti fan da nga ko am yoo xam ne fii dañ lay ruyal mbaa ñu xam nañ lay def. Billahi ko sallallahu alayhi wasallam. Man qaala innahu ra'a aw sa yara nazira ahmada faqad taxayyara. Sama turandoo loolu la wax, nee na ku la wax ne la mas naa gis mbaa ku mas naa gis Muhammad mbaa mas naa gis ku mel ne moom daa gëlëm, kooku lay wax dafa gëlëm, waaju gëlëm la, xamut dara ci li muy wax, dara la ci xamut. Man qaala innahu ra'a aw sa yara nazira ahmada faqad taxayyara, dafa gëlëm, ku gëlëm la. Ahmad sëñ bi maanaam moom mi ngi noonu daal, mooy Ahmad, dégg nga, moom la Alxuraan wàcc ci moom ba mu sëg waaye yëqalu ko dara. Ah, ñaari laay dong bu wàccoon ci yow nga al ko yow. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, ju diis gan joo xam ne fi Alxuraan lépp lépp wàcc ci moom, loolu rek doy na ko sëkk ndam. Ahmad moom yi sallallahu alayhi wasallam, kooku de sëñ bi kilifa la de, kilifa gu mag de. Waaw, loolu daal mooy li wér moom. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na fa man képp koo xam ne baddalahu, danga soppi la waaja dénkaane woon ne nañ ma tabaxal jàkka wala nañ ma defal ay daara, indi budget bi yëpp teg, yow sëñ bi maana nga bàyyi ba mu dee, nga daal di wax ne ah man de gis naa ne ñu xool leneen lu gën a yemamaay, parce que alal ji sëñ bi li mu wax nii dafa bëri daal, daal di soppi yow. Te yow dégg nga ci sa nopp li waa ji wax, bu dee lu mu bind la itam liir nga ko ba xam lan la bind ak fan la bëgg ñu jëme fa alalam, waaye nga soppi ko. Loolu du wàññi dara ka nga xam ne moo bëggoon ñu defal ko nangam, tiyaabam dana mat sëkk. Bàkkaar bi ci ñan la jëm? Mooy ñi nga xam ne ñoo soppi yëf yi. Fa innama ismuhu ala alladina yubaddilunahu, gaa ya nga xam ne ñoo ko tabdil, mën naa am ñuy ñaar mbaa ñuy ñett, ndax léeg-léeg njaboot gi xaw a am da ñu jotee waar. Xam nañ seen bàyyi ne alal jii daa bëggoon ñu def ko ci barab sàngam, waaye jëmmi alal ci boppam bakkan da koo bëgg ba nga xam ne seytaane bu ca laxasoo rek yoonu Yàlla moom daanaka moom jeex na. Te gis nga bu seen bàyyi waxoon ne nañ ci defar ay magasin ubbi ko fii ci buntu ci kii, kenn duñ am toolu ñu naatable doo ko dégg dafay def loolu daa mën a jur alal. Moo tax bu waxoon na barab boo xam ne fii barab bu baax a baax la, mu ne nañ ma fa defaral ñaari nangam, faaw ñu def ko, donte xam nañ du ko jariñoo ginnaaw bi na faatu na. Ndax saa yoo xamee nit daa faatu, ñi fi bàyyi ñoo ko war a dimbale, ndax loolu rek moo koy jariñ fa mu jëm. Loolu tam yow mi nga xam ne yaay bàyyi mbaa yaay itam day ci yar say njaboot, di leen yar ci ragal Yàlla, di leen ragal ci ne ray ci yar ci ne ñu xam ne alal ji li ci am njariñ mooy la nga jiital. Yére yi boo ko solee day rab, ceeb bi lu mu neex neex boo ko kii day rees, ah kër gi day rab, waaye li nga xam da nga koo jiital mu dem àllaaxira. Jenn waaye daa nekk ca marché ba, daa di jënd ay poyteef, ay pomme ak ay orange ak ay raisin yooyu, daa ko jox benn jakarta ne ko yóbbul ma ko ci kër ga, xam naa daa bëgg bu ñu reeree mu deseeroo ko. Mu ñëw reer ba noppi daal di laaj loola, ñu ne ko lekk nañ ko. Mu daal ne baax na, daa di woo jenn waay ne ko nañ ma xoolal barab sàngam, pàkk ya fa nekk lu muy jar, muy barab bu naqaree am sax. Kooko daal di koy gëstul ab barab boo xam ne bu seer la, mu jënd ko def fa jumaa ju rëy. Ña nga xam ne ñoo lekkoon reeram boobee mbaa la waroon topp ca reer ba, benn bis mu ànd ak ñoom ñëw ba ci barab bi, daan ne leen gis ngeen barab bi, xanaa ñu yéem ko lool. Mu ne ah maa ko moom de, waaye dama ko dawal àllaaxira, ndegam maa ngi dund ñu lekk saab reer, su ma dee waxu xuma ay wax, man maa ngi dund.
Nit ñi da ngay dund ñuy lekk sa alal, doo ci mën dara, da nga ko xam sax waaye doo ci mën dara. Soxna yi di ci saaw saax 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 sa alal, sa doom yi di ko saax saaxee, te yaa ngi dund. Kon boo dee nag nuñ koy def? Wa taakuluna turaasa aklan lamma. Nit ñi alal yi ndoona duñ ko jaarale aw yoon, ndax liggéeyuñ ko. Moo tax alal boo ko liggéeyut doo ko mën a saytu. Moo tax kenn ku ci nekk yaa war a xool lan moo lay jëriñ àllaaxira nga nekk ca. Am fulla ci sa jëmi bopp ji, am fulla ci sa jëmi bopp ji. Ku ci tukki Italie mbaa nga tukki Espagne mbaa Amérique, nekk fa rek defe ne maanaa ab dëkku su fii dëkkuwaay la, lépp loo liggéey mu yam foofa. Bu dee ndaw loo xam ne dañ ko yorul mu nekk ca boîte yi fecc ak concert yaag yu ma mënta wax. Am na ku fi ñëwoon fii bàyyi ko ci réew ma, ñuy waxtaan, mu ne ma man day alhamdulillahi rabbil alamin, jotaay tafsir yi day bokk na ci li nga xam ne dimbale na ma man di ma nettali ne ma daanaa nekk ñoo xam ne si maanaa xobet xobet alal joo xam ne si ju yees ju xip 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 te dugg ci compte jàmbur yi di ko pirate dong la ñuy liggéeyee, te man ko lool nag, man ko lool. Léeg-léeg ñu génne nangam teg ko ci taabal ji, mu wóor ma ne lii maanaa man bu ma jaaree fi ñu jaar danaa ko mën a am, waaye ñimeetuma ko. Ko boo fa nekkee ndaw te amoo kenn koo xam ne moo lay taxaw, amul kenn ku rus, dëkk boo xam ne ña fa nekk daanaka ña fa gën ay yéefar lañ, jumtukaay ya ñuy mooy Yàlla yomb lool. Mën ngaa fanaan fenn sëriñ bi maanaa jigéen ja gën a laa wax, du ma àgg fenn fa ja gën a rek mën nga caa jot ci anam ga gën a mu jeex. Jigéen ja gën a mën nga caa jot ci anam ga gën a, du ma àggale ndax orom yi xel laay waxal. Ñëwaat ndànk ñëwaat ci kër gi te kenn du xam ne ci loolu nga fanaan. Kenn xamut ci li ngay dund lu mu doon. Nga nekk ca loola, nekk ca loola, nekk ca loola ba xëy nag ñu refourlé la, nga war a ñibbisi. Amut lu may jekk-jekk ci garage bi la ñuy gis nga yorub saak, yàgg faa yàgg ba xamatu seen kër fu mu ne. Waaw, googu gàcce ak rus, te ñibbisiwaat nga fi nga dëkkoon, fi nga dëkkoon ñibbisiwaat nga fi, amoo fi kër, indiwoo xaalis, kenn du la nawloo. Waaw, ku sàggan fii ba xëy dugg àllaaxira laa wax, dëkkub àllaaxira billaahi ku sàggan ba dugg fa te yóbbuwoo fa dara dara dara, da nga xam ne sëñ bi foofu du caaxaan de. Képp kuñ dugal ci biir bàmmeel, dégg nga ma, ba wan la ginnaaw dem, jëf ju baax dong dong joo doon jiital wa naktubu maa qaddamu wa athaarum ak joo fi bàyyi képp la mën a jëriñ képp. Moo tax kuy dund góorgóorlul yar say njaboot ci diine. Bu dee da ngaa am alal nga leen di yar ci joxe ñuy gis, léeg-léeg nga jox leen ñu joxe ñoom bañ xam ne lii ci nga leen yar, boo foofu jugee tam ñu jaar yoon woowu. Waaye sëriñ bi noos dong indi wunu fi sëriñ bi, te noos sax wa jëfuwut, ndax xaal mii dong mën nga cee noos. Bu la kenn indil problème, xaal 1500 mën nga ko jël fi xar ko sëriñ bi mu xonq cur, nga noos ne ñëpp tëdd jàpp sa ñaambur julli sa ñaar rakk. Ah man noos bu gën a rëy loolu dafa am jedd ja amu fi saxoor benn. Xam nga afara ayta immatanaahum sinin summa jaahum ma kaanu yu'adun, lu ci topp ma aghna anhum ma kaanu yumatta'un. Ñi fi gënoon a noos anañu? Ku baax ki nee na alayhi salaatu wasalaam, ëllëg yawmal xiyaam danañ fa indi nit ki gënoon a noos, naq ko sawara génne ko ne ko ndax mas ngaa noos? Mu ne déedéet, musuma noos. Ñu indi ki gënoon a wañse ne ko naq ko biir àjjana ne ko ndax mas ngaa wañse? Mu ne musuma na wañse. Barki démb damay dox, sama xel jenn laay nekk ci walakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila, gis nga mataa'un ila xiin jooju mooy dund gi ñu nekk nii. Yàlla xam na ne mataa'un ila xiin dong la. Maanaam lu xel sax daanaka li ci gën a bëri xel a koy jàpp nii rek. Ngay dox nii ba yàgg ñu ne am nga kër, am taax mu mag, nga dugg ci biir taax mi, nit ñi ñooy gis taax mi, mais yow gisatoo ko parce que yow léegi am nga ko ba pare.
Oto bi lu mu rafet rafet, gaa yi ko yéem, mu romb fii, gaa yi wuu ki oto bi, mais yow yëgatoo ko. Sa soxna si kadalika itam kadalik, li ci gën a bari sax gaañaa gaañu saay-saay ñoo ci gën a bànneexu ci yow. Bu dee daa taaru laa wax rek, bu dee ku ñaaw mën na ko fa bàyyil, waaye bu dee ko rafet moom daanaka ñëpp dañ koy xool. Ah, oto boo ko dee dawal itam yaa ci gën a sonn, ndax yaay def nii, gaa yaa nga toog ne ñoom da nga leen yóbbaale. Kër gi itam fa courant bi lépp yaa koy fay, ñuy seetaan télé nu mu leen neexee, di taal ay clim, di la ay ventilo, bu weer dee yaay fay, yaa ci gën a sonn. Loolu nag boo ci liggéeyul àllaaxira nooy def? Doo perte, da ngay perte addina, perte àllaaxira laa la wax. Gis nga alal boo ko yoree, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad, alquran la, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa abi'a la wa fa ashrabal maa la wa fa akula la juróom fa asaddaqa wa akum min asalihin. Ah, sëriñ bi, man àddina caat mee tax nawuma taaw bi. Àddina li muy saatloo, li muy saatloo, li muy saatloo, boo duggee armée la gis ko, boo duggee ci armée la gis na lii la àddina saatloo. Kër yeeg yëpp nii fii la, fii dong lay mujj. Nekk ci lu baax rek, nekk ci lu baax te ñaan Yàlla mu saxal la ci dong laa ci xam, laa ci xam. Waaw. Kon bakkaar ba ña nga xam ne ñoo soppi yëf ya, ñooña la lay dal ci seen kaw. Waaye inna laa, nañ xam ne Yàlla samiun, mi ngi dégg. Ñaar ñi toog ci ruq ba naan nañ ci def léegi, nañ ci def laa, ci Yàlla ngi leen dégg. Alimun, Yàlla itam xam na bu baax a baax. Gis nga ni mu tëjalaay ji, inna laa samiun alim, lu baax mat bàyyi xel la. Fa man koo xam ne xaafa daa ragal min muusin ci aji dénkaane, wala nga ne min mu wax sin, loolu la son bay jàng. Koo xam ne daa fekk kuy dénkaane mu ragal ci moom janafaan ak jeng, ndax mi ngi wax ne nañ joxe nangam joo xam ne xam na moom waa ji ne lii buñ ko toppee njabootam gi duñ ci am dara, ñi fi nar a bàyyi duñ ci am dara. Yaa ngi ragal janafan ak jeng, aw isman, wala waa ji dugg ci lan bàkkaar, ndax ma nga naan alal ji nañ ci defal, nañ ci defal fii tabax fii nangam, te loola fa nar tabax Yàlla mu mayewu, Yàlla da koy tere. Nañ ko defal alalam ci barab sangam, te loola Yàlla bëggu, te yaa nga fa yow, xam nga ne lii Yàlla bëggu. Wala nar naa jeng ci ak njabootam, am na ku mu bëgg ndeyam lool ba tax mu ne njabootam nañ ko jox nangam, bàyyi ñu ca des. Fa aslaxa, waaja daal di yéwénal baynahum seen diggante, kii dénkaane ak ñi nga xam ne ñoo ko war a donn, mu fexe ba yéwénal, baaxal, defar diggante ba. Kooka moom fala isma alay, loola mu def du ci am benn bakkaar. Inna Allah ghafuru rahim, Yàlla ku bari njéggal la, waaye Yàlla ku bari yërmande la. Ñu bëree bëri danañ fekk waa ji waaj a dee di am ay yu muy dénkaane yoo xam ne ñoom xam nañ xel ne yii nga xam ne moom la waa ji dénkaane ak njeng ci nekk. Léeg-léeg mu bëgg a defarlu loo xam ne ak nañ ma defal nangam ak yoo xam ne si masalan ko doon naan su ma maa ngi waaj a faatu, waaye gannaaw man Yàlla dama dimbale may borom yax bu kii na nañ jënd nangami nag, mi ngi dénkaane ci alalam ji ne nañ ci ndax sarax si xumbu daal. Ah, da ngaa defee ne ci jaami Yàlla yi am ñoo xam ne si ñeme nañoo dem ba tollu foo di wax loolu, man naa nekk di. Am na jaami Yàlla yi ñoo xam ne si Yàlla da leen a seetaana seetaan ba nga xam ne au lieu que ñuy dénkaane lu leen amal njariñ alaxira, dañuy dénkaane lu leen amulu njariñ. Ñu mel noone nag, su fekkee ne man ngaa fexe ba ne ko xam naa ne boo ko mënoon a jëmee fi war sangam de, xam naa ne boo mënoon def nangam de, fexe ba nga xam ne si maanaam moo da nga ko wëlbati. Loola lu am am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a jàngaleem daa ñëw fekk si Saad ibn Abi Waqaas, mu fekk ko ci tawat ju metti. Saad daa di siggi gis sallallahu alayhi wa sallam, daa ne ko man day maa ngi nii di waaj a faatu, te man jenn doom ju jigéen laa am, wala yarisuni illam natun lii. Léegi li ma bëgg mooy alal ji ma am lépp ma saraxe ko. Yonent Yàlla Muhammad ne ko ah déedéet nag, la antadara li antadara warasatuka agniya xayrun min an tadarahum aala yatakaffafuuna annaas. Xanaa xamoo ne nga bàyyi fi sa njaboot ñu am alal, man caa suturlawu, man caa tedd, daa gën nga fi bàyyi njaboot goo xam ne si dañuy ñàkk di laaj nit ña. Ne ko Saraxe alal jépp déedéet. Mu ne kon nisu bi nag ma xaaj ko ci digg, mu ne ko ba tey nisu daa dafa bëri. Mu ne ko asulusu nag, mu ne ko asulusu de daa ne jaata asulusu kasiir, sulus bi de bëri na lool, waaye bu mën la ñàkk kon ci sulus boobu la ñuy yem. Xoolal koo xam ne tey yaa jiite, yaay kilifa kii ngay waxal nii, te waa ji nar fee bàyyi alal ju bëree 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 bëri. Bu doon sëñ Seex mii lu muy wax, xam naa moom bu fekkee man des naa xool li ci gën a bëri ñu yóbbu ko sa kër rek. Ah, tey day baax, day da koy day neex ci moom. Te kii ngay waxal dana la wóor ne maanaam boo jëlee alam day neex ci moom, ndax yow yaa yow la topp, xam na day neex ci moom, waaye yow yaa ko bëgg a jaarale fan la fi la Yàlla jaarloo nit ñëpp nga ko fa nga ko jaarloo. Fe te buntu boobu buntu bu xaw day waar la, maanaam nit koy waaj a dee bëgg la lool, di la dénk naan la damaa bëgg sama alal yëpp ñu saraxe ko. Bu la Yàlla dimbali nga ne ko nañ ko saraxe te jox ma ko. Ah, waaye nga teg ko ci aw yoon, jaarale ko ci aw yoon, ne ko lii lañ ci war a def. Loolu ku ragal yar rek ko man. Kon soxlaalu du waa ji dara, daa bëgg rek waa ji texe. Xam naa ne boo ci mën def nangam ak nangam day te muy lu baax. Man de léeg-léeg ma ne borom alal yi ku ci jekk-jekk woon rek sëñ bi tabax daara ju mag joo xam ne sa alal mate na ko, daara ju mag a mag a mag a mag, ba noppi nag daa di jël ci sa alal wut ci ab waqfu boo xam ne si moo yor daara ja. Du yow yaa ko yor de ci sa alali bopp, mais da ngaa wutal daara ji ay keno yu ko téye. Ndax xam ngeen ne aw sàkket faaw mu am lan ay xer yu ko téye. Daara ji tabax nga ko mu egg, nga wut ay jàngalekat yoo xam ne ay jàngalekat yu dogu ci jàngale lañ, nga xam ne alxuraan lañ bëgg ñoom, du ñuy wut alal nii. Maanaam ñoom jàngale moo neex ci ñoom, ndax ci jàngalekat yi dañu am ñoo xam ne dañoo bëgg jàngale ñoom, maanaam bëgg jàngale lañ bëgg a def. Su ko defee ñu mel noonu nga jël leen ba noppi ñu nekk ci biir daara ji, nga daal di nag jël waa koñ bépp ak fépp waay ma ne alxuraan ak bëgg alxuraan rek ñu indi ko ci barab bi muy jàng. Ñooña nekk ca kër ga weer wu dee am na ñoo xam ne ñooy ñëw raasaatu li nga xam ne moo juddoo ca essence yeeg fuur yeeg, bu dee ay pour la ak essence la ci juddoo yëpp ñu ñëw fay ci ñooñu, daal di fay bàyyi dépense ba sëkk boo xam ne ca la ñëpp dundee. Saa waay ma nga biir bàmmeel waaye lépp a ngay dox. Ah waaw, kon day kon yaa nga def yaa ko bëgg. Ah waaw, loolu su daa yomb loolu de. Yow kay neen bëgg nan bëgg lool rek. Ah, nan bëgg lool rek. Ah, nan ko Yàlla nan ko bëgg rek. Xoolal ma misaal la ci alxuraan luy wane ne da ngaa war a wax nan ko bëgg. Moussa bi mu àndee ak Xadir ñu dugg ca gaal ga, ñu jekki-jekki rek Xadir daal di ñoddi benn bant. Moussa bi mu koy wax ne ko axaraqtaha lu mu rek, ah gis nga moom fàtte na boppam. Waxu ne ko axaraqtaha li naxariq li naxaraq, ndax da nga koy ndax da nga koy da ngay yàq gaal gi ngir nun nu lab. Waxu ko ngir ma lab, bu doon ñun da nga may rey lay wax, waaye waa gaal gi lay waxal. Da ngaa bëgg a labal waa gaal gi, mu fàtte na boppam moom. Wala nga jàng qiraa mutawaatir bu ne li yaghraqa ahluha, waa gaal gi nga bëgg ñu lab, ñoom fàtte na boppam, fàtte na boppam. Nit nag ba ko boppam da koo jege ba nga xam ne si léeg-léeg doo kenn du ko yedde ci li muy wax, waaye li gën a mat mooy nga góorgóorlu ñëpp, ndax ku baax ki kat mën naa jox ñëpp kat muy borom asmaanu suuf te du wàññi dara fa moom. Am déet? Waaw, mën na jox ñëpp, noonu jox rek. Waaw, noonu jox rek. Waaw, su ko defee maanaam yow même bu la Yàlla joxut lool sax dana la fay sa yéene ji. Waaw, ndax xam nga diine ni ko Yàlla tëralee mooy jullit bi bu yéenee loolu donte amu ko danañ ko ci bindal tiyaab. Waaw, danañ ko bindal tiyaab. Waaye man ñi nga xam ne fii xam naa ne wóor na ma ne man nañ ko jamono ji may wax nii, xam naa ne am nañu ko man, waaye ñooña bu ñu amul tawfiixu Yàlla duñ ko mën a def. Tawfiixu Yàlla rek mooy tax ñu mën koo def. Wallahi am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla da leen a tawfiixal ci buntu jël alal di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla xam na ko. Dañ koo man lool, waaye ndimbalul Yàlla la. Dañ koo man lool, duñ ko sax yëg. Waaw, buñ gisoon tey fii lu jekk duñ ko xalaatal dara lu may lislaam lañ koy xalaatal. Am na ci jaam Yàlla yi ñu mel noonu.
Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, yal na ci Yàlla boole. Kutiba alaykumu siyaamu, farataal nañ ci yéen li nga xam ne mooy lan? Ah, koor. Ci koor ngeen di woore. Yow da ngay woor ci biir koor gi, dégg nga? Farataal nañ ci yéen koor, mooy lisim ji, mooy tur wi. Yow nag da ngay woor, man damaa woor, kenn du wax man damaa koor, man damaa woor ngay wax ci biir koor gi. Bu koor gi jeexee mu ñu koori. Kutiba alaykumu siyaam. Koor mooy bañ a lekk, bañ a naan te am ci yéene jaamoo ko Yàlla. Bu la docteur digaloon nga bañ a lekk, bañ a naan ba jant bi so, loolu du woor, ndax nekkul bi niyati taabud. Mu tàmbalee itam min tuluu'il fajri as-saadiqi ila ghurubi shamsi, li ko tàmbalee fa jant fa faruk xaruk fajar gu dëggu ga ba jant bay so, ba jant bay so. Bu ko defee mu ànd ak yéene, ànd ak fegu ci lépp loo xam ne dalay mën a dogal sa koor, muy lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan mbaa sëy, yëpp da yàq koor. Borom bi nee na maa farataal ci yéen koor, farataal gu mel ne gaa ko farataaloon ca ña leen jiitu. Kama kutiba ala alladina min qablikum. Kaaf googu kaafu tashbih la, tashbih gi ci lu aju mooy ci wujub gi, mooy ni ma ko warale ci yéen noonu laa ko warale woon ca ña leen jiitu. Wala tashbih bi dafa nekk ci kayfiya bi, mooy ni ngeen di woore ni ña leen jiitu ci noonu lañ doon woore. Loolu Yàlla moo xam. Waaye kon war ngeen a am jom, ndegam lii du yéen lañ ko njëkk a gàll, amoon na ñeneen ñuñ ko gàlloon. Kon bu ñëwee gàll leen ko, war ngeen koo mën a def ba mën a wàccoo ak moom. Kama kutiba ala alladina min qablikum. Lan laa jublu ci koor gi? Laallakum tattaquuna, ndax léegi ngeen ragal Yàlla. Laalla bi maanaa at-taalil, mooy li tattaqu, ndax ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Woor lu bari tiyaaba la. Dañ laa tere yi sa bakkan bëgg. Bakkan daa bëgg di lekk, daa bëgg di naan, sëy itam da koo bëgg. Su ko defee ñu bàyyi loo ko yooyu mu bëgg, yi nga xam ne bakkan da koo bëgg, mu bàyyi ko ngir lan? Ngir Yàlla. Léeg-léeg lislaam dafa tanwi ay ahkaamam. Léeg-léeg li nga bëgg danaa la joxe ko. Ci la laaj waaja azaka, ci la ko wax ne ko na génne ab sarax, na saraxe. Waa ji li muy génne di ko saraxe lu mu bëgg la, waaye asadaqatu burhaan day laye, day firndeel ne waa ji ku gëm Yàlla la. Ndax alal ku koy mën di ko yëkkat di ko joxe rek day firnde, day tekki ne yow mi ku gëm Yàlla nga. Léeg-léeg lislaam lim lay jaamuloo Yàlla, mën ngaa bañ a xam sax lan moo tax, du la leeral illa bi lu mu doon. Boo doon sànni jamra tey ji, juróom-ñaari xeer yooyu nga sànni, lan moo tax nga def ko juróom-ñaar, defoo ko juróom-benn, defoo ko juróom-ñett? Wër kaaba gi lu tax nga def ko juróom-ñaar, defoo ko benn mbaa ñaar? Loolu mënoo ko xam. Dégg nga, am na lu mën a leer, am na loo xam ne si jërul muy leer. Ndax leer gi ab sang bu dee sant ab jaam, du jaagee ne saa bu ko santee jaam bi naa ko lii lu tax nga sant ma ko. Loolu ak njaame sax da koo laajut. Boo amoon ab sang mu xëy di la gasloo am pax, man ngaa gas ba agal, waaye doo ko jéem a laaj sax lan moo tax nga may gasloo pax mi. Da ngay xam ne rek dala kaa sañ a gasloo, di la ko gasloo. Laa yusalu amma yafaal, Yàlla kenn du ko laaj li muy def. Moom mi nga xam ne kenn laaju ko li muy def nag, su ko neexee moom mën naa leeral ne lii moo tax ma sant leen nangam. Ndax dugg sa kër, ubbi sab néeg, ubbi frigo bi mbaa congélateur bi, lépp ma nga ca ci poyteef, banaana ak ay pom ak lépp nga ci biir. Waaye bi nga ko ubbee fekk jarom bu sedd guy te kenn nekku fa, nga mën caa lekk ñaari pom, naan ay góoxi ndox yu ama am solo, génn ndànk toog, kenn xamut li nga def lu mu doon. Kenn du la gis nga xam ne ko doon naan, kenn du la gis xam ne nga doon lekk. Nga ñëm jaxasuwaat ak ñëpp ñuy ndogu, nga nekk ca fa ñuy ndogoo. Loolu moom xanaa nga rus ci biir moom. Waaw, moom bu fekkee sa demir mi ngi dund, bu fekkee sa demir mi ngi dund moom da nga rus moom. La wóor ne moom fi mu doon di wax de Yàlla, waroo bokk fi, waroo fi woon a bokk. Waaw, waaye loolu lépp nga bàyyi ko ngir Yàlla. Ñu ngi lay tàggat ci lan? Lu la jege ta dagan la nga bàyyi ko, ngir lu la sori ta araam la nga mën ko bàyyi. Bu dee li nga bàyyi da laa jege lool ba noppi dagan na la, nga mën koo bàyyi ngir Yàlla, kon la la sori ta araam la, kon min baabi awla.
Bu dee sa jigéen ji nga xam ne yaa ko takk ci fardullahi wa sunnat rasul, moom nga mën a bàyyi, kon kay jigéen jàmm mu toog. Bu dee am ndox ak lu ñuy lekk te mu dagan moom nga mën a bàyyi, kon kay lu araam mu wax. Moo tax koor day tàggat nit ci ragal Yàlla. Moo tax nit bu wooree imaanan waxti saaban ci ngëm ak sàkku tiyaaba, dañ koy jéggal bàkkaar yi jiitu woon yëpp, ni ko yonent Yàlla Muhammad jàngalee. Bu ngeen seetloo koor bu ñëwee, nit ñi dañuy soppeeku, jaww yi day soppeeku, nit ñi dañuy gën a góorgóorlu ci lu baax. Ndax jamono dafa am nu koor, xam nga am na nu bindoo noo xam ne ñëpp xam nañ ko. Yow mi sa wartoon jàng Alxuraan sax da nga gis ne léegi da nga ciy góorgóorlu. Gis koo xam ne wax dëgg Yàlla Alxuraan ji ba mu ko jëlaal kenn xamul kañ la, waaye da nga gis léegi mu daal di tàmbali di ubbi kaamil di xool ak yu mel noonu, jotaay tafsir yi mu koy fekkee ak yu mel noonu. Loolu lépp koor gi rek moo ko waral. Kon day jamono joo xam ne daa mën a soññ doomi aadama ci mu gën a jege boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla képp mën a bàyyiloo nit ñi lekk ak naan. Keneen ku doon jéem loolu di bàyyiloo nit ñi lekk ak naan, nit ñi danañ lekk danañ naan te doo ko yëg. Moo tax mu ñëw ci xadis bu wér, Yàlla wax ne koor maa ko moomal sama bopp, moo tax maa koy fayal sama bopp, donte jëf yëpp moo ko moom, waaye daf ko jël ci séddoo koor, wa ana ajzi bihi. Ndax muñ daa nekk ci biir, yërmaane joo xam ne da koy bàyyi ci yow daa nekk ci biir. Waa ji nga xam ne ay ati at musta lekk musta naan, te yow mosoo koo yëg, ndax dundoo loolu, da nga koo dund. Am na ñoo xam ne dañoo dundut bañ a lekk bañ a naan, dañ koo dund, moo tax duñ xam koy ka ca nekk lan lay yëg. Waaye boo amee weeru wët sëkk koo xam ne lekkoo naanoo, da nga yëg lan moo nekk ci ab xiif, lan moo nekk ci aw mar, ba bu nee na kër ga amul lu ñu fa yërëm ko da lay yomb. Yu bëree bëri ci ay bind da cee nekk yoo xam ne ku ci yaru dëggantaan boo génnee ci koor gi rek day feeñ, day feeñ lool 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 ci yow sax. Koor nag ay yaama maadudaat, ay bis la yoo xam ne yuñ mën a lim la, bis yu ñu mën a lim la. Bis ya benn muy weer wu mat sëkk mbaa muy weeru manqué benn fan. Yonent Yàlla Muhammad ne woon na ashahru ha kada wa hakada wa hakada. Beneen mu ne ashahru hakada wa hakada, daal di def nii baaraam bi, mooy maanaam weeru manqué benn bis. Kon ay fan la yoo xam ne ay yaam maadudaat bariwut. Moo tax buñ duggee ci koor gi ak buñ ci génn daanaka benn lay doon. Lu mel noonu nag nga fas jom woor ko ngir Yàlla, am ca tiyaaba joo xam ne doo xam foo koy waxe ji, jàpp naa ne boroom xel da koy def. Ay yaamam maadudaat, Yàlla képp santaane ñu koy wooral ngir jëmmam. Kenn ku santaane woor ku dul Yàlla amut. Borom bi nee na fa man kaana, ku nekk minkum ci yéen maridan di aji tawat, wala mu nekk ci ab tukki aw ala safar, kon day may naa ko mu dog. Moo tax nag fi na dale fa aftara. Koo xam ne ngaa tawat te muy tawat joo xam ne boo ko booleeg woor du baax ci yow, wala nga nekk ci ab tukki, wala maa wi nag leer lañ tukki boobu nan lay tëddee, loolu ci fiq lay gën a dellu, du ma ci bëgg a yaatal lool lool. Tukki bi nan lay tëddee pour nga mën a wàññi, pour nga mën a dog. Lum ci mën di doon, su fekkee da ngaa tawat wala da ngaa nekk ci ab tukki, sa borom Yàlla nee na boo dogee bëgg naa nga xool fan yi nga dog nu mu toll, nga fay ko ci yeneen bis. Fa idda, maanaam xoolal lim bi, bu dee ñetti fan la, man nanga ko woor min ayaamin uxar ci yeneen i bis. Loolu day am lu muy junju ci wayafug lislaam ak yombug lislaam. Yàlla mi bind jaam ñi sant leen ñu woor, koo ca xam da ngaa mënta woor ndax da ngaa tawat wala da ngaa nekk ci ab tukki, da ngaa nekk ci ay xat-xat, Yàlla nee na man ngaa woori, mooy man ngaa bañ a woor, man ngaa dog. Waaye nag fan ya nga xam ne da nga koo dog, na nga xam lim ba nu mu toll nga fay ko. Fa iddatu min ayaamin uxar. Wa ala alladina yutiquuna, war na ñi nga xam ne attan nañ ko, man nañ ko, mu wóor leen ne bu ñu wooree Duñ ci am benn jafe-jafe. Ñooñu fidiyatun war ak njotu, bu leen neexee ñu bañ a woor, daa di indi ak njotu. Njotu ko nu muy tëddee? Mu ne taamu miskin, aw ñam la wu ñu jox lan? Miskin, wala nga ne fidiyatu taami masakin, wala fidiyatu taamu masakin. Ñetti xiraa am na ci. Waaye laay ji dañ koo nasaxal. Bi Yàlla yi sooga farataal koor ngir bakkan yi mu tàggat leen ñu miin ko, booba la indi woon laay ji. Mooy yow mi ko man dañ lay tànnaloo, bu la neexee nga woor moo gën, bu la neexee itam nga bañ a woor taw wut loo jox ñan ay miskin. Njël benn koor gi rek nga xool lu mën a regg ay masaakin nga toggal leen ko, mu wàcc la.